Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: juróom-benni bakkan des na foofee ci diwaanu Ziguinchor. Dañoo dëgg ci ndell ba juróom-ñett juróom-benni doomu aadama faatu ca, juróomi nit am ci ay gaañu gaañu, ñaar ña nekk ci guddi gu bët setagut. Mbir mi mi ngi xew tey ji ci bëccëg ca département bu Bignona, dëkk bu ñu naan Kanjaaju. Ñu ne ay ndaw ñoo soloon seeni mbubb di dem ci julli jumaa gi, ca la ñu dëggee ndell ba ñàkk seen bakkan. Daañu dellusiwaat ci biir xibaar yi. Beneen ponk, mbokk yi, muy ministère de l'Intérieur mi artu jaarale ko ci ab communiqué. La ñu xam ne rek ne fan yi dañoo gis ne ci réseaux sociaux yi ay nit a ngi jël ay kàddu yu teggi worma di ko teg nag ci ay doomu aadama ñoo xam ne daal dañoo am seen pas-pas ak seen gëm-gëm. Mu ne loolee day fàttali ne réew mi nanguwun ko, te itam dañoo teg ay yoon. Muy fàttali ñiy def lu ni mel ne nan ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom dinañu jël matukaay, naam dinañ fexe ba jàmm di am ci réew mi, waaye itam kenn ku ne nga gëm li nga gëm te ba sa moroom mu gëm la mu gëm. Ci diwaanu Ndar Géej, ñu ne ay dëkkuwaay yu bari dañu fa yàgg, ba tax na daal ñu ne lu jëm ci màggat gi dafa xaw a tey xel, ba tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo, ñoom ñi ngi sàkku rek ci ñi leen mën a jàppale ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax. Commission ad hoc ca pencum ndawi réew ma, ñoom nag dinañu waxtaan ci lu aju rek ci muri mbaraanum kiirlaay seeni naataango muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Ñu ne nag seenub ndaje mu njëkk dinañ ko amal talaata bi nu dëgmal. Marcel Farba Maroun moo doxantu woon tey jii ci Assemblée nationale. FESPACO daanu waxtaanee raay yi nga xam ne Sénégal amagum na ko. Prix UEMOA la court métrage fiction, ñu ngi ko jagleel Les Tissus blancs, Molikan doomu Sénégal. Long métrage bi itam Baamum Nafi bu doomu Sénégal bi di Mamadou Dia. Moom Baamum Nafi sax bokk na ci ñuy compétir ëllëg ci raaye bi gën a mag muy Étalon d'or de Yennenga. Mu bokk itam ci li ñu naan favori. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias, di leen ziar ci aljuma ji. Mbokk yi, xibaaru marax yi dañu koy door rek nanu ko junjee, muy accident bu soxal lu jëm ci wàllum ndell moo am foofee ci diwaanu Ziguinchor tey ji bëccëg bi, ba juróom benni doomu aadama faatu nañ ci, juróom am ci ay gaañu gaañu, ñaar ñi ne ci guddi gu bët setagut. Mbir mi nag ma nga xewee ci dëkk bu ñu naan Kanjaaju, nekk ca Oulampane, département bu Bignona. Ñu ne ay ndaw ñoo doon julli ji juma tey ji ci bëccëg, ci la ñu daal di dëgg ci ndell boobu, ba tax na rek juróom benn ca ñoom ñàkk seen bakkan. Télévision Futurs Médias ci sama kàddu di jaale Sénégal njaboot gi rawatina. Daan ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatoo ak xibaar wi français yi ak Sarah Cissé. Ñu des ba tey ci mbir xibaaru marax yeeg biir réew mi. Ca Foundiougne moom, ñu ne bak ba benn genn wàll ga dafa rek daal di màbbu, waaye nag sant nañ Yàlla ba bakkan desu ca, ndaxte mbir mi ba muy am fekk na moom bag bi doxutoon, ndax nee ñu lu toll ci 2 fan a ngi nii mu taxaw ndax ay jafe-jafe yu mu am. Lu ci mën a am dañ ci ànd ak Aminata Goudiaby mu indil ñu ci ay leeral.
Di njàqare loolu ci 2 fan yi nag, dem beeg dikk bi yombul dara ci commune bu Foundiougne ak sax département bi. Baggu Foundiougne bi nga xam ne moo daan tax nit ñi di traversé ndaxoo ngaa jëm Foundiougne moom moo paan. Techniciens yi nag ñi ngi ci woon doon ko defar. Li ci dolleeku nag mooy fi mu ne dañ ko doon defar ba yàgg, benn wàll ci bag bi di nuuru ci biir ndox mi, ba tax na sax ñi ko doon defar dañu mujj doon arrêté liggéey bi. Loolu nag indi njàqare loolu ci askan wi nga xam ne fi mu ne ngir ñu dugg Foundiougne wala ñu génn Foundiougne lu metti la ñuy daj. Ci gaal yi sax la ñu mujj, ñi ko mënul di wiiree ba Kaolack. Am na nag source bu ñu xamal ni kilifa yi ñi ngi ci liggéey bu baax a baax ngir rek génne bag bi ngir mën a continuer di defar paan bi nga xam ne moom la paanoon. Wax nañu ni sax benn délégation bu jógee direction des routes ñi ngi foofee ci Foundiougne ngir rek jéem a xool nu ñuy lijjantee situation bu ni mel. Askanu Foundiougne nag, dem ak dikk naka jekk daa mës di metti ci ñoom, waaye nag ñoom seen xel dal na gannaaw ba nga xamee ni pont à péage bi ñu ngi ko fay tabax te léegi mu pare.
Aminata Goudiaby, ñu sant ko gërëm ko. Wax itam ci leneen, muy beneen ponk bu ñu leen junjoon, communiqué bu tukkee ca ministère de l'Intérieur.
Lañu xam ne rek mooy nee ñu fan yi daal dañoo gis ci réseaux sociaux yi ay nit yuy yëkkati kàddu yu ñàkk worma di ko teg nag ci ñoo xam ne daal dañoo bokkul ak ñoom amaana gëm-gëm wala boo gis-gis ci wàllum diine. Ministre de l'Intérieur di fàttali rek ne yu mel noonu dañu koy tere fii ci réewum Sénégal, maanaam làqatu fenn wala bootu fenn di saaga itam ak xotti wormay sa nawle. Mu ne loolee duñu ko nangu ci réew mi, rawatina mu jëm ci lu jëm ci wàllum pas-pas ak gëm, ndax ne kenn ku ne am nga sañ-sañu jokku fa la neex te itam du am benn jafe-jafe. Maanaam daal ci gàttal nag, kenn ku ne gëm li nga gëm te ba sa moroom mu gëm li mu gëm. Te itam ne mi ngi fàttali rek li nga xam ne Sénégal dafa sàlloo ak moom ci lu jëm ci wàllu woowee, ndax nee ñu jëli matukaay ya ca war des na ko def ba noppi itam fexe daal ba jàmm di dox ci réew mi, waaye itam lépp ñu ànd ak respect ak worma. Ñu wax itam ci leneen muy ca diwaanu Ndar Géej, ñee ñu taax yu bëri dañu faa yàgg ba tax na fi mu ne nii xaw na noo màggat wala sax màggat nañu ba àgg ci lool ci yenn yi, tax na ña fay yeewoo di sàkku ci nguur ak Sénégal ngir mu jàppale leen, lu ko may làmbaay mën naa ñaaw. Ousseynou Diop, Habib Seck la ñu fekk ci diwaanu Ndar Géej.
Ndar li fi nekk ci ay bâtiment yoo xamante ni ay ngabar ngabar la dafa bare. Yu ci bare ci ñoom ci atum colonial bi lañ fi nekkoon, moo tax sax jaar fa wóoratul. Ñenn ñi nga xamante ni fekk nañ leen ci suufu bâtiment yu ni mel, ñoom daal nañ cey joxe seeni xalaat.
Moom ñu ñoo ngi fi léegi, wax na xam ne moom wóorul, c'est pas sûr. Waaw, moom bu amul lu gën moom, bu ko gars yi wàcc woon mooy lu am lu gën quoi, ndax ñun fi ñu mën di fareet, fi ñuy fataatoo, fi ñuy liggéeyee, lu ñu fi mënti dara ñu ñoo ko teg ba ndax kër rek lépp loo gis kër moo ko teg, moo tax mënu jóge si koñ bi waaw.
Ah, bâtiment bi moom wóorul, mosul wóor. Gars yi wax nañ ba tàyyi na gars yi bu kenn duggati fii, mais gars yi des fois ñooy dugg fii di def seeni affaire yooyu. Fi la ñuy sawee, fi la ñuy defee yëpp quoi. Mais man moom du ma ko sax jege.
Nourou Sarr moom la mu gis mooy bâtiment yi dañ leen war a daaneel. Moom sax nee na fii lay liggéeyee ci biir, waaye nag xelam du dal benn yoon, ndaxte itam li tax mu def lu ni mel mooy ñàkk pexe.
Waaw, ñun amuñu pexe, amuñu pexe, pexe daal wax dëgg Yàlla ñun amuñu ko. Mais daal bu doon suñu sago, même buñ ko daaneelu sax, au moins ñu wàññi ko. Buñ ko wàññee à un certain niveau ba nga xamante ni dana am sécurité, ce sera mieux.
Góor gi El Hadji Bara Sarr di ko dëggal, moom nee na sax benn bis mës na fi romb lenn ci bâtiment bi daanu te jëye mënoon na ci am. Ci kàddoom, nguur gi daf ci war jël ay matukaay te nu mu gën a gaaw.
Dañ leen war wàcce, ndax ku ne xamee ni ñuy daanoo baaxul, parce que mën nga fi jaar mu dal sa kaw te doo ko yëg. Am na benn bis jaar naa fii tombeeg benn di daanu, dama jaar rek mu daanu, te xam nga mu daloon sama kaw moom foofu laa di yem. Kenn ku mu daloon sa kaw dafay da nga yem foofu. Kon boog dindi woon ko, wax dëgg Yàlla, def fi leen moo gën.
Ci Sénégal, 1446 ci ay bâtiment ay ngabar ngabar lañ. Loolu mooy xibaar bi nga xamante ni joxe nañ ko. Ndar nag di ci am laajte bu rëy, ndaxte lu ci bare ci ay bâtiment yu ni mel, jamonoy tubaab bi lañ ko fi tabaxoon.
Aywa Ousseynou Diop, ñu wax itam ci leneen muy bërëb bi nu fàggul mécanicien yi nekkoon fii ci ancienne piste ca nekk fële ca Sébikotane. Ñu ne fii ak benn ay bés dina tàmbali liggéey ba. Loolu sax di yaatu na boo xam ne ñi ngi ko tabax ci lu toll ci 10 ci ay hectare, te itam mënees na koo yokk. Joxe xibaar bi di promoteur bi fa amaloon ab tukkib bi fa teewe woon tukkib nemmeeku jëwriñ bi ñu dénk wàllu artisanat. Mécanicien yi moom ci wàllu seen wàllu bopp di sàkku rek ci nguur gi ak njiit li ne rek woto yi nga xam ne dañ koy liggéeyee, ñu ne nañ leen jox li nga xam ne moo aju ci wàllum liggéey bi. Duñ ci sori, dañ ci ànd ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Nekk ci diggante commune bu Sébikotane ak Diamniadio, fu soriwul dara autoroute bi, bërëb bi nga xam ne nag moo war a dalal mécanicien yi nekkoon ci ancienne piste bi daanaka pare na. Dina am lépp loo xam ne moo koy may mu méngoog jamono.
Lii début bi la. Ñoom dañuy def, dañuy njëkk a jot suuf si ba ku nekk moom sa yëf. Après dinañ leen aar ci naaj bi ak ci taw bi, parce que mënoo ñëw nit sànni ko nii ni ko taw ci naaj bi. Ñun kenn du ko def, gaa yi ci bureau yi di kii. Ñoom comme di lañ opté, nañ leen fexe ba def leen condition yu gën ci condition yi.
Ñëw ngir xool bërëb bi, mécanicien yi di xamle ne seen xel dal na. Ñoom ñi nag ñuy sàkku ci état bi mu dal leen di jox liggéey bi nga xam ne moo ñeel defar oto yi nga xam ne état bi moom moo ko moom.
Defee lu mel nii muy lu rëy loo xamante ne tey c'est une première ci Sénégal, da nga ko war a accompagner. Ni nga ko war a accompagner mooy marché automobile bi nga xamante ne tey jii li ma gën a neex nag mooy keroog ba ministre bi ñëwee seet si ñu, daf ñu ne Diamniadio bu ko kenn bañ ci yéen, ndax ñun ñi fa lañ ne. Kon yéen ñi fi ne yor oto yi fii muy oto état bi, jox leen ñu marché boobu ñu di ko liggéey. Bu ngeen ñu joxee marché boobu ñu di ko liggéey, dana tax ba Bu ñu fi dikkee du ñu chômer, dina tax ba bu ñu fi dikkee dinañ gaaw am liggéey.
Jëwrin ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu artisanat nag di sàkku ci yeneen maire yi ñu daal di roy ci modèle bii.
Loolu mooy li nga xamante ne président noonu la bëggee artisanat doxe, pour que tey jii fii ñuy nekk muy Sébikotane muy exemple pour Sénégal yëpp. Léegi nag ñun ñuy ñaan maire yi nga xamante ne ñoo ne fii ci Sénégal ñu xool ci Ablaye Lo, maire de Sébikotane, pour que ñoom it ñu jox ñu ay espace yu ni mel ku ne ci sa dëkk, pour ñu nga xamante ne lii ñuy def muy exemple ñu mën ko yaatal.
Ci lu soxal nag seen responsabilité sociétale d'entreprise, Unira Group nag di xamle ne dina tàggat ay ndaw yu nekk ci Sébikotane ak Diamniadio ci métier yi nga xam ne nag moo ñeel wàllu oto.
Abdou Diouf Diagne, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Mu mel ni coow lu jeexul foofee ci diwaanu Jogo. Nëga ni démb ñu ngi leen di dégtal gëstu bu ñu def mu aju rek ci askan wi doon fëgg seen gémmiñ ne Daaru Ndooy ak gaaru ceer bu ñu fa bëgg a def duñu ko nangu. Ñi nga tey nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk itam ca diwaan ba di safoor su Jogo, ñoom it ñoo def ab toogaa du ñaxtu. La ñu bëgg rek nee ñu gaaru ceer boobee ci boppam ñu daal di koy def ca diwaanu gaaru Ndooy, Daaru Ndooy, ngeen baal ma, ndax foofee itam la kilifa yi bëgg liggéey bi am fa. Dañ ci ànd ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Garas bi am naa yaakaar ne depuis ci Cheikh Tidiane Ahmad Tidiane Dièye ñu ngi koy nas, ma fekke woon ci ay jotaay yu bari. Yàlla dogal jamono di dox di dox ba tey la Grande Côte Opération gisee ñi nga xamante ne si mooy seen partenaire, muy les chauffeurs de la gare routière de Fass Boye ak de Diogo, pour ñu mën a waxtaan fan la ñuy defar seen gare routière. Ñu daje ci mairie Darou Khoudoss ak ñi nga xamante ne ñëpp war nañ caa mën a bokk, ñu nangul leen ne gaz war naa mën a taxaw fii. Kon ma yaakaar ne tey entreprise bu toll na GCO du jël ay millions mu def appel d'offre, entraîneur bu dëkk Mboro Cheikh Fall gagné ko, ñu commencé benn gare routière, ay tierces personnes taxaw ci àll bi ne gare routière mënut a nekk. Loolu yaakaar naa mënul nekk. Te ab dëkk boo ko dee suqalee da ngay xool potentiel ba mu laaj muy benn. Fii nga taxaw ñetti point ñu ngi sa wet. Boo demee croisement Fass Boye am na tableau bu nga xamante ni Mboro la jëm, am na tableau bu jëm Ngaay, am na tableau bu jëm Kébémer ba Touba. Kon nag tey à 50 mètres de foofu ñu tabax fa gare routière, kon yaakaar naa gare routière fa la war a nekk. Te ñun bu ñu naxante, ndax tey ki nga xamante ne moo jiite marché bi ñu waxoon Jogo, man de xam naa ko nii, mais du chauffeur, client la donc damay fekk gare routière cuut ji ëpp maa ko jàppal place intérêt nag.
Mu la doon kaddu yi Alioune Ba, secrétaire général bu gare routière bu Mboro. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, muy ca pencum ndawi réew ma, Assemblée nationale. Xam ngeen ne commission ad hoc bi ñu dénk liggéey bi ngir ñu muri mbalaanum kiirlaay ñenn ci député yi, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ñu leen di tudd ci coowal trafic passeport diplomatique. Tey jii amaloon nañ seen ay plénière. Lañu itam la ñu teg ci kaddu taabal ji rek ne seen réunion bu njëkk daanu ko amal mardi bi nu dëkkmal. Marcel Farba Maron ak Thierno Laurent Mendy ñoo ñu teewaloon ci Assemblée nationale.
24 député ñoo daal di joxe seen accord ngir ñu mën a tëral commission ad hoc bi nga xamante ne day nar a statuer ci li ñu laaj ngir ñu lever immunité parlementaire Boubacar Biaye ak Mamadou Sall.
Sunu règlement intérieur à son article 52 dafa prévoir bu yi amee nañ teg en place une commission ad hoc boo xam ne day am 11 député. 11 député yooyu, sunu règlement intérieur daf ne juróom-ñett yi Benno Bokk Yaakaar moo koy moom, ñaari opposition, benn bi non inscrit. Tey liir nañ ko. Li ci des mooy commission ad hoc bi dinañ teg seen bureau, mooy dina am président, dina am rapporteur. Bu ko defee ñoom ñooy déglu ñi nga xam ne mooy député yi nga xam ne moom la ministre de la Justice laaj pour ñu yëkkati seen kiirlaay.
Ñaari député yooyu nag dañ leen tuumaal ci benn affaire trafic passeport diplomatique, waaye ci biir rapport bi binduñ ko ci.
Rapport bi ñu bindee numéro lettre bi war au moins député yi nga xam ne fekkewuñ woon waroon nañ see boole contenu yi nga xam ne moo ne si lettre bi pour député yi xam lan la ñuy toppee ñi avant ñuy dem ci commission bi. Mais gis nañ ni liñ leen di toppee defuñu ko si biir rapport bi. Loolu rek mooy li nga xam mooy manquement bi si am.
Kenn ci ñaari député yooyu rek moo bokk ci commission bi fexe ba liste boobu génn, mu di Boubacar Biaye.
Dama jàpp ni am na calme, am na sérénité. Kon Yàlla mën naa def comme ñun leeral rek lañ bëgg. Yàlla mën naa def, yàlla na Yàlla def, parce que ñun kuy def lu bon, man dama taxawoon assemblée ne suñuy tëgg ci assemblée bi di dëgg te nit boo xamante ne bokkul ak man parti sax du ma ko seetaan. Donc comme gis naa ko mu calme, serein, maa ngi ñaan Yàlla li ñu koy jiiñ bu fekkente ne Du moom, yàlla na ko ci Yàlla setal. Mais bu fekkente ni moom la aussi, sénégalais yi am na loo xamante ne dootuñu ko nangu. Am ay position rek dootul tax ngay def lu la neex ba pare di am impunité.
Ginnaaw séance plénière bi, commission bi daal di daje ngir mën a fexe ba tëral bureau bi nga xamante ne moom mooy nar a statuer ci ñaari cas yooyu. Aymérou Gningue mii di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moo ci président bi, Mame Diarra Fam nekk opposante bu Liberté et Démocratie nekk vice présidente, Siré Ndiaye bu Benno Bokk Yaakaar moom moo doon rapporteur bi. Ñuy fàttali ne daje bi nar a njëkk am 26 ci weeru octobre bi lay nar a am bu midi jotee ca salle commission des finances.
Marcel Farba Maroon, ñu des ba tey ci pencum ndawi réew ma foofe itam ci Assemblée nationale. Nee ñu laata ñuy am nag seen ndaje bu njëkk, rapporteur bi di fàttali rek ne daal saxuñu kenn mu xalab wala itam mu yëkkati rek kàddu yu ñagas di ko teg ci ñaar ñooñ ñuy tudd, ndax ne loolu yoon moo war a def ab liggéeyam ci mbir mi. Ñu teewlu Yaya Diallo ba tey ak Marcel Farba Maroon.
Des commissaires ont rappelé que ce n'est pas la première
Ñi nga xam ni ñoom la ñu tabb ngir ñu bokk ci commission ad hoc bi daal dinañu fàttali ni du guléet Assemblée nationale daal di jot demande ngir yëkkati malaanu kirlaay kenn ci député yi. Ñoom jàpp nañ ni nii yi nga xam ni jotoon na fa jàll, demande bu yees bi li nga xam ni garde des Sceaux, ministre de la Justice moo ko laaj, ñoom dinañ ci def traitement bi war. Dinañu fexe ba lépp loo xam ni war nañ ko leeral ci dossier boobule, ñu daal di koy leeral. Rax ci dolli nag, fàttali nañu tamit loole warul tax tamit bu dee sax yenn ci seeni mbokku député seen tur feeñ na ci trafic présumé de passeport, warul tax tamit ñuy tilimal seen der. Dañoo war a respecter li ñuy woowee principe de la présomption d'innocence, ndaxte ñoom jàpp nañ ne état de droit, kii nga xam ni mooy juge bi moom rek moo am kàddu, te tamit moom rek moo mën a wax nit ki ndaxam def na am deful.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy groupe Futurs Médias mi yóbbu nag ay matukaayam foofee ca Medina Baye. Délégation bu am solo moo fa demoon ci njiital directeur de l'information. Ñu daal di jàkkaarloo ak xalif bi, mu rafetlu liggéey bi ñu fay amal. Délégation bi itam dem na seeti imam bu Medina Baye ak itam porte parole bi. Dañ ci ànd ak Papa Mbaye Diawo ak Fally Gaye, toogal groupe Futurs Médias ci diwaanu Saloum ak li ko wër.
Koy defee saa comme ni mu koy defee saa su ne, groupe Futurs Médias daal dinay déployer support am yépp ca Medina Baye. Souleymane Niang, directeur de l'information bu groupe bi nga xamante ni moo dirigé délégation bi, di ñëwaat ci solos visite boobu.
Youssou Ndour daf ñu digal ne xew-xew diine yi am ci Sénégal, groupe Futurs Médias ci composante am yépp, muy télé bi TFM, muy rajo bi RFM, muy IGFM, muy L'Observateur, bépp entité bu nekk ci biir kër gi, ñu jébbal ko événement religieux yooyu, rawatina lu mel ni Medina Baye.
Xalifu Medina Baye, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, mi nga xamante ni daal dinay dalal délégation bi, di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xamante ni groupe Futurs Médias mi ngi koy def.
Youssou Ndour gëm na ne war naa dolli, def na lu ko may mu dolli, dolli na, ndax di ci ndoolal ñi ci la bokk. Ndax télévision nga am sa télévision ak télévision, ku ne xam na ni mu chéré, nga jël lu mat une semaine ne dama ko maye ngir Yàlla. Dëgg-dëgg dolli nga, ah dolli nga, yaa ngi tasaare li nga yaakaar ne bu tasaaroo, bu ci nit ñi jotee mu jëriñ leen. Foo ko déggee rek nga dem yóbbu sa télévision ko tasaare na ko ñëpp bokk. Ngëneel passé wut foofu ak sant Yàlla passé wut foofu. Moo tax Yàlla wax ne ñi nga xam ne gëm nañ ma, dinaa leen may, dinaa leen dolli, dinaa leen may te dinaa leen dolli. May nañu gëm Yàlla, alhamdulilah, kawe na lool, waaye may nañu nooloon mooy télévision bi di tasaare suñ gëm Yàlla.
Bin jógee ci xalif bi nag, délégation bi daal dinay dem ci porte parole bi, dem tamit ci imaamu Medina Baye, Cheikh Tidiane Cissé mi nekk imam bi, di xamle ne ñoom xam nañ bu baax liggéey bi nga xamante ni moom la groupe Futurs Médias di def fii ci Medina Baye.
Ngeen gërëmal ñu Youssou Ndour bu baax a baax, ne ko ñu ngi ko bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ndour ne moom kenn rek moo fi amee kër gu mel nii di tasaare xibaar yi ak di yëngatu. Ñu koy amee bari nañ, waaye bañ ko xamee ba léegi daanaka li ñu am ci bosom mënuñ ko am ci beneen. Waaw, li ñu am ci bosom mënuñ ko am ci beneen. Waaw, te loolu man maa ko wax ci sama responsabilité. Li ñu am ci bosom mënuñ ko am ci beneen. Waaw, yal na ko Yàlla fay.
Groupe Futurs Médias nag daal di door direct yi nga xamante ni moom lay am la fii ci Medina Baye. Programme bu am solo nag ñu daal di koy proposé askan wi ngir rek ñu mën a xam lépp loo xamante ni moo jëm ci gàmmuwaat bi.
Aywa, ñu wax itam ci wàllum FESPACO ak prix UEMOA lu jëm ci wàllum court métrage fiction. Doomu Sénégal bi di Moly Kane moom lañu ko jagleel ci lii mu dippee Les Tissus blancs. Long métrage fiction itam, Bamum Nafi bu fiction la ba tey, Bamum Nafi, doomu Sénégal bi di Mamadou Dia. Meilleur documentaire nag ñi ngi ko jagleel Aïssa Maïga, Marcher sur l'eau. Lu jëm nag ci série télévisée, kii jël raw gàddu gi di Fatou Kandé Senghor ci série bi mu dippee wala boog Bamum Nafi. Itam xam ngeen ne bokk na ci la ñuy xaar ci moom muy ëllëg incha Allah dafa fas yéene compétir ci raay bi gën a mag ci FESPACO, muy étalon d'or bu Yenenga. Réalisateur bi di doomu Sénégal Mamadou Dia, xam ngeen ne jël na beneen raaya muy Léopard d'or. Moom nag mi ngi dellusiwaat ci li nga xam ne def na ko mu jëm ci Bamum Nafi. Ibou Diouf ak Yaya Diallo tase nañoo ak moom ca réewum Burkina Faso, dëkk bu ñu naan Ouagadougou.
Ñi seetaan film bi, ku ci nekk ak ni nga ko gisee, waaye nag réalisateur bi moom dafa jàpp ne rek waxu mbëggeel la wax, rawatina diggante imaam ak doomam, rawatina Aïcha ak ki mu tànn, ak itam diggante ki nga xamante ne moo amal film bi ak fi mu juddoo.
Waaw, si ponk terrorisme, ñu bëri suñu waxee film bi dañuy wax ponk terrorisme, mais ponk bi mën nañu wax ni ponk mbëggeel la. Wane ni mbëggeel bu sax am na si personnage yi, mooy papa boo xamante ni bëgg doomam moo tax muy xeex, xale bu jigéen boo xamante ni bëgg xale bu góor boo xam ne cousin am la moo tax aussi muy taxaw di xeex.
Bamum Nafi nag mu ne dafa xaw wuuteeg film yu bëri, ndaxte ñi nga xamante ne ñoom la ñu tànn ngir ñu jouer film bile daanaka xamuñ leen ci wàllu cinéma.
Raison bi si nekk mooy sama associé bi may liggéeyal Mabba, bi ñu créé suñu compagnie Joy di xamoon nañu ni amuñu xaalisu dem di wutee acteurs yu bëree bëri. Donc dem si dëkk ba waxtaan ak ñoom, li ñu def mooy teel a dem ay semaine semaine waxtaan ak nit ñi, xool acteur boo xamante ni loo mën a jouer, wax ak nit ñoo xamante ni xamoon naa leen ba pare. Aïcha par exemple xamoon naa ko, xam naa famille am, xam naa waa këram, te ñu bëri si ñoom aussi dañu doon yëngu si théâtre scolaire.
Cinéaste bi di Mamadou Dia nee na nag dafa bëggoon sori lool li nga xamante ne moom la ñu faral di gis ci wàllu cinéma, rawatina rek cër bi nga xamante ne moom la ñu jagleel soxna yi. Loolu sax moo tax mu jox leen beneen gëdd.
Su may def film tamit, su may bind, maa ngi xalaat pulaar, maa ngi xalaat ni may wax ak nit ñi. Su ma wax ak Alassane Sy ma koy wax, wala wax ak Aïcha, su may wax ak ñoom si pulaar si lay gën a leer, xam nañu fu li may wax ak fi ma koy waxee. Parce que li ñu doon xaar am nañ ko ba pare, mooy am film bi fii. Li ñuy espérer rek mooy que si FESPACO yi di ñëw ñu gën a am yeneen film sénégalais, ñu gën a am ay film yoo xamante ni ñu tuddee ay jeunes réalisateurs, parce que def film dafa metti. Def film bokk na si loo xamante ni ba 40 ans dina ne xale nga, parce que yaa ngi doog a door. Bu ñu defee ay long métrage am ko si festival yu mel nii, lu am solo la.
Film bii di Bamum Nafi, ñu ne bokk na rek ci film yi ñu gën a am yaakaar fii ci FESPACO. Mu doon ab production boo xamante ne rek kii di Mamadou Dia ak i xaritam daanaka ñoo ko defal seen bopp.
Ibou Diouf, Mamadou Dia, ñu koy ñaanal ëllëg ci samedi bi mu jël raw gàddu gi muy étalon d'or de Yenenga ca FESPACO. Ñu wax itam tàggat yaram ak itam la xew foofee ci diwaanu Thiès. Ñu ne 250 ci ay ndaw tànn leen ngir tàggat leen lu jëm ci formation mu soxal wàllum stade yi, formation des stadiers lañ ko gën a xamle. Ñu ne nag liggéey boobu liggéey bu am solo la, ndax itam dinañ wax lu jëm ci wàllum médiation, waaye itam liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Bi ñuy xaatim convention bi ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram la ak bi ñu dénk wàllum xëy mi, mi ngi amee woon ca SNEPS bu Thiès, ci teewaayu Cheikh Anta Diop la ak Sey Latir.
Toll nañ ci 250 ndaw ñun duppee leen ay stagiaires, ñu fas yéene leen tàggat fii ci CNEPS bu Thiès. Ñii de bu ñu noppee ay agent de médiation la ñuy doon, lu jëm ci wàllu assistance ak prévention, moytu lépp loo xamante ne xeex la di jëm ci wàllu stade yi. Ñoom de daanaka ñu ngi leen tànn ci région yi nekk ci réew mi yépp. Ministère des sports wax na nag projet la bu am solo boo xamante ni ñi ngi koy def fii ci réew mi ngir ndaw ñi amam xëy, te it lu jëm ci wàllu tàggat yaram ñu mën cee amam taxawaay bu mat sëkk.
Bu ñu amee match international fii ci Thiès lañ koy defee, te Thiès jig nañu. Te it ñu dajale ndaw ñi, ñu toll ci 250, ñu war a dem ba 300 stadier, muy ay ndaw ñoo xamante dañuy gunge force de l'ordre yi.
Parce que stadiers yi nag duñu ay force de l'ordre, waaye dañuy liggéey ak force de l'ordre pour mën a jàppale ñi nga xamante ñooy ñëw ci stade yi, fexe it ba jàmm am ci stade yi, ñuy waxtaan, ubbeeku, di joxe information yu baax yi, ba nga xamante ne képp ku am jaaxle ci biir stade bi war nga mën a wax ak ab stadier mu ànd ak yow pour solutionner sa difficulté. Kon bu ñu ñëwee Thiès ci sama wetu xarit, sama mbokk di ministre de l'Emploi, de l'Apprentissage, comme ni ñu ko waxee léegi, ministre de la Formation professionnelle, muy Dame Diop, mu liggéey nag liggéey bu am solo ci lii nga xamante ne kilifa réew mi santaane na ko pour jël en charge li nga xamante mooy jafe-jafe xale yi ak ndawu Sénégal, muy wàllu xëy.
Waaye nag ndaw ñi, boo xoolee liggéey bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene def, daanaka seen naataangoo yi nekk ci stade yi nekk ci bitim réew, rawatina ci dëkk tubaab yi, liggéey bu mel noonu lañ leen fas yéene tàggat jox leen ko.
Surtout que ñuy dem ci ay mobilisation yu am solo, muy Coupe d'Afrique yi, parce que muy basket, muy handball ak yépp, ñu ngi waaj ci yeneen Coupe d'Afrique, waaye ñu ngi demit ci lu am solo muy Jeux olympiques de la jeunesse, nga xamante ay milliers et des milliers de personnes ñoo fi nekk, nekk ay gan. Am na ñeneen ñu ñu nar a former au niveau international, ñii di làkk anglais, ñii di làkk espagnol ak ñeneen pour mun a wax ak gan yi. Mais yéen kenn mënu leen a génnee ci organisation bu mel noonu. Kon dañuy ñaan rek ngeen góorgóorlu te xam ne dinañ leen jàppale, dinañ nekk seen wet.
Mama Diké Diarra di stagiaire jóge ci département bu Goudomp.
Stagiaire moom liggéey comme mission de sûreté la.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu tàggat yaram nag ñaax na ndaw ñi bu baax a baax nag lii de liggéey la te nañ ci def seen kéemtalaay kàttan, wane ci pas-pas, jom ak wane ne dañoo bëgg seen réew.
Anta Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, sant leen yéen tamit ci cofeel gi, safoo bi ak kóolute bi. Sara Cissé dina fi teew fii ak ay simili yu gàtt, dégtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bon week-end.